Waa kay bokki plateforme bi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Bu ngeen gisee suñ jotaay bi, ngeen xam ne ñu ngi ci màggal gi Daarul Xuddoos fii ci Touba. Ñoo ngi fii ci kër Sëriñ Dan Xariloo Mbakke, toog ak xalifaam Sëriñ Xaadim Mbakke. Noo ngi toog itam ak sëñ Mahmadan Mbay ngir ci kàdduk sëriñ bi ak liggéeyub kër gi ak mboolem lu aju rek ci wàccaay yi ñu toll tey, muy xisriina Muharram, di màggal gi nga xam ne sëñ Touba joxoon ndigal sëñ Moodu mu woote ko, wax ne képp ku fi fanaan sun borom jéggal la. Kon nag ñu bàyyi sëñ Mahmadan mu joxe ay kaddu ci ndigalul sëriñ bi ak mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe yi ak mboolem bokki internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp partout dans le monde. Bisimilah, sëñ Mahmadan.
Bisimilah, alhamdulilah rabbil alamin. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di leen siyaar ci ndigalul sëriñ bi, di wax ni màggal gi moom, comme ni nga ko waxee rek, ni ko sëriñ bi waxee noonu lañ koy dundee. Fas yéene xëy di jàng alxuraan, di jàng ay xasida, tey tudd màggug Yàlla gi, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax noonu la ko sëriñ Modou Moustapha digle woon, doon ko ne defee itam ay jamonoom. Am doomam ju baax ja sëriñ Seex Mbàkke di ko doxal ba ni mu fi jógee, sëriñ Mbàkke Madina ne ci loolu ba sëriñ Dan Xariloo waajuru sëñ Xaadim wiit def ko bennum at. Di ñaanalit sëriñ si topp ci seen gannaaw ñëpp rek, ba ci sëñ Ahmadou Muxtaar mi fi nekk, Yàlla yàggal ko fi, dëgëral ko. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Di ñaanal sëñ Xaadim miit sunu xalifa bi, sunu borom gën ko dëgëral ba mu yàgg koo jiite. Waaye ni nga ko waxee rek, màggal gi moom màggal gu murit yëpp xam ni màggalu Sëriñ Touba la. Sëriñ Modou Moustapha it defoon ci yitte lool ba wax jooji nga wax, menn mag mas naa toog ci sëñ Abdou Aziz Bara, loolu man fekke naa ko, mu wax, mu laaj ko ni, mu di ko laaj ci màggal gi, mu ni ko màggal gi day dañoo wax ni sëñ Modou Moustapha, sëñ Touba dafa ni ku fi fanaan ñu jéggal la. Sëñ Abdou Aziz Bara nee na sëñ Modou Moustapha tontu ko ni ko loolu day du kàdduy sëñ Touba, man mii maa ko wax. Képp ku fi fanaan ba bët set nga buub fi, donte da ngaa buub benn tuwaal wala benn këyit, say bàkkaar noonu nga ko buubee, sunu borom dana ko fare noonu. Loolu sëñ Abdou Aziz Bara moo ko wax. Te ku ne xam na sëñ Abdou Aziz Bara nii jëwriñ la woon ci kër sëñ Modou Moustapha, ndax kër sëñ Bara ak kër sëñ Modou Moustapha kenn lañ, du ñu ñaar. Kon daal ci gàttal, màggal gi moom ni ko sëriñ bi di dunde rek mooy na ko ay waajuram doon dunde: fas yéene jàng alxuraan, jàng xasida, julli ci yonent bi ak def ay bernde. Di ñaanal nag mboolem ko fi ñëw rek, sunu borom jotale la ci ndigalul sëñ Modou Moustapha loola. Yàlla nañ ko bokk ak jullit yëpp. Di leen sant bu baax te yéen seen télé bi nag, sunu borom gën ko dëgëral ba lépp lu ngeen bëgg a liggéey ci yoon wi rek ak diine ji ngeen liggéey ko, barke Seexul Xadim. Sëriñ bi mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, dégg ngeen waxtaan woowu sëñ Ahmadan Mbay def ci màggal gi ak ni mu ko résumé. Ñoo ngi fii ci kër sëñ Dan Xariloo Mbakke, toog fii ci kanamu sëriñ Xaadim Mbakke mi def xalifaam ak mboolem taalibeem yi ci màggaluk Daarul Quddus gi nga xam ne sëñ Mourou Moussa la sëriñ bi joxoon digal mu woote ko. Lépp itam di sëñ Touba min bidaaya ila nihaaya. Yéen a ngi topp partout dans le monde ci plateforme yëpp. Seen mbokk Achatul Khadim, xam naa ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak waare si mën a topp jotaay yi, incha Allah. Lépp lu xew ci dëkk bii di Touba Mahrousa, sun borom dana dogal incha Allah ñu mën leen koo dégtal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Waa kay mbokk yi topp plateforme bi nga xam ne mbokk internet yëpp a ngi koy bàyyi xel, seen mbokk Achatul Khadim ba tey ci màggaluk Serigne Touba gii nga xam ne ñoo ngi fii ci Daarul Qudus, ci kër Serigne Ousmane Mbacke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, nga xam ne gannaaw sun borom ci ab dogalam bu màggal gi yëgsee fii ci dëgëru Serigne Cheikh Gaynde Fatma ci la amee. Ñu ngi nii taxaw nag ak Serigne Gora Ndiaye ndaanaan, mu mel ni fii ci kër Serigne Ousmane Mbacke moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Li ñuy def rek mooy dañu koy bàyyi mu wax nu fii jamono bi toll ak fii màggal gi toll, yëg-yëg bi ci sëñ Moussa amoon ba wax ne sëñ Touba jox na ko ndigal na dajale ruu yëpp, waaye wax na ko itam ne képp koo xam ne fanaan na fi suñu borom jéggal la, ci pas-pasu sëñ Moussa ak jubóo gum jubóo nag boromam. Sëñ Gora, nu bàyyi la nga indil nu ay leeral ci loolu.
Jërëjëf mbokk yi, mbokk yi ni jàkkaar lool, waaye mbokk yi ni déglu.
Tey ñu ngi fi ci Daaru Xudoos, ñu ko waxee du jar ma koy baamtu. Detub Cheikh Ahmadou Moustapha Mbacké, waaye ci biir kër sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Kii ci suñ ginnaaw nu koy siyaare di sëriñ Ousmane Mbacké, moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, moom Cheikh Ahmadou Moustapha, moom sëñ Touba Xaadim Rasul. Tey jii li waral ndaje mi ak bis bi, jàpp naa nopp yàgg na koo dégg. Mooy lan? Ku na xamee barab bi, borom Touba Xaadim Rasul moo ko sanc. Waaye ba mu ko sancee ba noppi, diir bu gàtt la fi nekk ci sayir, Yàlla dikk ak dogal ba ak nattu ba, nattu ba dab ko. Te nattu bi bokkoon na ci day gën dëkk bi, doog a mën a liggéey li muy liggéey, liggéeyal ko boromam, boromam mën koo fay. Cheikhul Khadim riñaane fi fii ci Daaru Xudoos, ci jàkka ji nga xam ne miin na ko ci jàkka Sëñ Mbàkke Madina, dem Mbàkke Baari Jolof, xëyee fa 10 août, 18 fan ji bisub gaaw ci weeru safar, diggu gàmma, ci la borom Tuubaa xëyee foofu dem ci géej. Waaye diir boobu mu demee ci géej gi rek ba ñu bisuwaat nekk njaareem, ku ne xamee dogal bu ne am waxtu muy xaar. Yàlla dogal atum 1927 ci la ko tedd ki dëkkaale ak boromam, dëppoo ca weer wa di weeru tamxarit, di weer wi nekk di 19 jàpp 20 guddi di tey jii. Cheikh Moussa Mbacké yéene ji nga xam ni ak ndigal la ko waajuram ma sëriñ ma batale woon, lépp matale na ko. Waaye yii da ca bokk, jëlee ko njaareem andi ko Tuubaa ci barab bi, taxawu liggéey bi, taxawu njaboot gi, téel ko yoon wi, eggale yéene sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Loolu Cheikh Moussa Mbacké def na ko. Mooy tey jii bis bi nag di bis boo xam ni Cheikh Moussa Mbacké, maami Cheikh Ousmane Mbacké, moo waxoon ni képp ko fanaan ci barab bi tàggoog bàkkaar. Bàkkaar nag bari na, gaa yi nag xam ni bàkkaar day gàllankoor nit, bàkkaar day tax looy yóotu doo ci jot, bàkkaar day tax loo yaakaar mu tas, bàkkaar yi bari day tax Yàlla lakk la ëllëg, bàkkaar day tax loo lijjanti ko du lijjanti ko. Kon bàkkaar fu ñu koy saafara mat naa dem. Kon fii tey ci Daaru Xudoos, képp ko fanaan ci barab bi tàggoo ki bàkkaar. Waaye nag fanaan ma akum fanaanam noo fi fanaane mooy sabbal ci lan jàngal Xuraan boo ko mënee, njàngum xasida, tudd Yàlla, istifaar, basmala, salaatul nabi, loo ci mën nga def ko ci Sëñ Tuubaa tax def ko di Sëñ Tuubaa. Njabootam gi loolu ci la nekk. Bis bi wax nga ko léegi, fu màgg ginnaaw Yàlla Cheikh Moussa la, waaye doo la jeg riir mi ak coow li lépp nag sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma la. Moom moo ko wote woon, mu jaral ko lu ne. Bis bii mos naa dajeeg ay élection, dem ba di ko gàllankoor ni ko ten koo waaye fal baa nga fam ko ba leen jamono, mu ne xalaatu ko, xalaatu ko joojee ba léegi nii njabootam googu ci la nekk, amul benn xalaat boo xam ne ci la ndox. Daaw jéeg rek ci corona bi, réew mi doon waa lool, ñëpp naa màggal gi, màggal gu njëkk gi, màggal gu njëkk gi. Kere bu ñëw ci jàmbaar ji tey toog di Cheikh Moustapha Karim, di Cheikh Ahmadou Muxtar, dañu sama mag ñu baax ja lam tàmbali woon, saa baay ba tàmbali ko, damay ko àggale. Gii màggal du màggal gu ñu rom waaye du màggal gu ñuy fomb, du màggal gu ñuy jàllale, du màggalu corona, du màggal gu naan wàcce leen di kaamil, déedéet. Dañuy ñëw daje ci Daaru Xudus, jàngal Alxuraan, jàng xasida, def ay berne. Kon daal mbokk mi, lii mooy programme bi. Kii ngeen toogal nag mooy borom màggal gi. Da ci am ñaari wàll, dañ koo dénk liggéey bi, waaye dénk ko nag di waatu murid dina mu yore ko, ne fi di jàmbaar lool, di Cheikh Ousmane Mbacké, moom sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma. Doon na ca bàyyi ma lu bare bare bari ca jom ja, fit wa, personnalité, taalibe ga, bëgg Sëñ Tuubaa, doyloo Sëñ Tuubaa, yaakaar Sëñ Tuubaa. Cheikh Ousmane Mbacké fii la nekk. Kon fii ci këram fekk na ko fi. Mbooloo yaa ngi nii, daayira yi bàyyi ko fu ne ci biir Touba ak li ko wër, waaye Thiès, région Thiès kenn desul, Xabaan, Taset, Kër Ibra Fall, ñëpp a ñëw, Gati Omar kenn desul. Mbooloo fu taalibe nekk rek yaakaar sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, waroon sa buntu nag ci sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma di Cheikh Ousmane Mbacke, tey teew nga ci barab bi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla Mbacke aw fanam Yàlla gudd lool, barke Cheikhul Khadim, Cheikhuna Ahmadou Bamba. Programme bi mooy yendoo jàng Alxuraan, jàng xasida, berne, saafante ci takkusaan, sëriñ bi génn soññ mbooloo mi, waxtaan ak ñoom. Guddi gi fanaan jàng xasaayit. Kan moo koy jàng? Sëriñ Moustapha Seck bu Thiès bi nga xam ne Kër Ibra xam na ko, Taset xam na ko, Baba xam na ko, Gëte Omar xam ko, waaye Cheikh Ousmane Mbacké xam na ko, waaye njabootu sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma xam na ko. Kon daal mbokk mi, li mooy jotaay bi. Ñu ngi ñaanal sëñ Ousmane Mbacké mu yàgg fi lool Mbacké te wér, di ñaanal magam ji Cheikh Abdou Khar, Yàlla bàyyi ko fi lool, wéri li cëram ci barke Cheikhul Khadim, Cheikhuna Ahmadou Bamba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokkum taalibe Gora Ndiaye naan fii ci kër Cheikh Moussa Mbacké, dëppoog lan alxames di 19 ci Tamxarit, waaye 18 ya ci mois de août 2022. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Màggal gaa ngi noonu ay co.
Waaw kay, màggal gaa ngi noonu ay co. Kon mbokk yi, ñu bàyyi leen ak waare si ñu indil ñu ci beneen programme.
Jërëjëf sëñ Gora Ndiaye, bégg nañ bu baax ndaanaan, sun xol sedd na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo ngi leen di ziyaare waat bu baax a baax. Mu mel ni yéen a ngi doon topp boobu ba léegi rek plateforme bi nga xamante ne nii partout dans le monde ñoo ngi koy topp, muy màggal gi nga xamante ni màggaluk Serigne Touba la fii ci Touba Daarul Quddus. Ñoo ngi fii nag ci kër Serigne Saliou Mbacke, ambassadeur mu sëñ Modou Moussa, waaye nekk nii ci kanamu Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne moom mooy xalifaam. Mu mel ni ñoo ngi nii ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy saytu liggéey bi ak biir kër gi ak barab bi ak màggal gi. Ñu ngi nii ak Serigne Abdourahmane Sarr. Mu mel ni dañuy bàyyi rek ak kàddu gi mu wax ñu liggéey bi fii mu toll ak fii ñu toll tembe ci wàccuwaayu màggal gi. Xam ngeen ne màggal gi guddi la, waaye nii ñu ko diglee ci buñ xëyee jàng alquran ak xasaayit fanaane ko, noonu la ko sëñ Modou Moussa diglee woon, noonu itam la ko sëriñ bi bëggee woon. Sëñ Abdourahmane, nu bàyyi la nga indi ñuy kàddu ci loolu.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi jahal lana xayra ummatin uxrijat linnaas. Wasalaatu wasalaam ala nabil huda wa rahma seydina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xaddimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli si seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi santaat Xaadimu Rasuul, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin, di leen nuyu nuyub lislaam te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci Daaru Xudduus, kër Serigne Saliou Mbacke Ibnu Cheikh Moustapha al Karim, ci bés bu màgg bi nga xam ne mooy 20 fan ci weeru Muharram, di bés bi nga xamante ni ci la jàmbaare lislaam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul ñibbisi woon ci dëkkam bu tedd bi, ci ndimbal ak tawféex goo xamante ni Cheikh Moustapha al Karim am na ko. Bés boobu nag muy bés boo xam ne bu umma islamique bi yëpp war a bàyyi xel di ko fàttaliku, waaye ñun saa yoo xamante ni dikk na, na ko sëriñ bi digle woon si lañ koy amale fii ci kër Sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ne tey sëriñ Cheikh Mbacke Sikkaam yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, moo toogaay ab jataayam. Bés bii nag bu dikkee, bu ñu jullee fajar ba pare rek, danañu tàmbalee jàng alxuraan, laytaayoo ko bés bi. Li ñu fi wàcce ci ay kaamil dana takku lool ngir jox àddiya Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim ci bés bii nga xam ne ci la tànnoon dëkkaaleeg boromam subhaanahu wa taala. Bés bi it danañ fi jàng alxuraan, waaye jàng fi xasida ci ay limi durus yu fasantikoo. Naka noonu it lenn ci mbokku taalibe yi danañu waajal ay xeetu bernde yoo xamante ni ngir képp koo xamante ne rot na fi ci kër gi, maanaam ñu mën koo teral, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne man kaana yuminu billahi wa yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm ne bés penc am na, del teral gan. Ñu bëgg képp koo xam ne rot na ci kër gi, ñëw na ci kër gi, maanaam mbokki taalibe danañ la berndeel, danañ la dégtal njàngum xasida ba sa xol sedd guy. Naka noonu it bu guddi jotee, noonee la ñuy amal njàngalum xasida ci buntu kër gi, ci baas boobu ngeen di gis, maanaam àndante ko ay jàngkati xasida, waaye àndante ko ay waxtaankat yoo xamante ni danañu fàttaliwaat mbokki taalibe yi lan mooy sababu bés bi. Ñuy ñaan sunu sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Mbacke Sikam yàgg koo jiite, ñu yàgg ànd ak moom ci barke Cheikh Moustapha al Karim. Noonee daal sëriñ bi la ñu koy amalee ci kër gi, di ñaan télévision bi nga xamante ni mooy Rafah TV, sunu borom boole ko ci télévision yi nga xamante ni danañu ko dégg ci jamono fépp, barkeb Cheikhul Khadim. Sëriñ baa ngi leen di sant bu baax, di am mbégte ci taxawaay bi nga xamante ni yéen a ngi koy taxawu kër gi, ba bu dikkee lépp loo xam ne xew na ci biir kër gi ngeen ko mën koo yaatal, ba ñi nga xamante ne amoon nañu yéenee ñëw fii ci Touba te suñ borom dogalu ko, ñu mën a gis li ñu doon dund fii ci kër gi ci bés bi nga xam ne mooy 20 fan ci weeru xaram muharram. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waa kay, jërëjëf sëñ Abdourahmane, ñoo ngi sant bu baax, di ñaanalaat bu baax a baax sëriñ Cheikh Mbacke mii ci suñ ginnaaw, di xalifaab sëriñ Saliou Mbacke moom Cheikh Amadou Moustapha, suñu borom dolli ko yàggal, dolli ko wéral, waaye yàggal fi sëñ Amadou Muxtaar mi xalifa Daarul Quddus ak mboolem njabootuk Cheikh Moustapha. Mu mel ni loolu lañ leen indiloon fii ci kër gi. Xam naa ci kanam tuuti rek da ngeen ñu toppaat ci yeneen jataay, ci yeneen barab.
Incha Allahu rabbul alamin. Seen mbokk Achadul Qadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah.